Nga xamante ni buñ ci daan ànd ci période bii la, buñ jugee ci korité, ci teewaayu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ajuma ga nekk xadara bu Serigne Babacar Sy Abdou daan teewe. Waaye yooyu yëpp tey Covid bi xañ nañu ko. Waaye tey nag ñu ngi dëgmal bis boo xamante ni Abdourahmane, yow lañ ciy déglu, nga jox ñu ay explication yoo xamante ni ñun ndaw ñi dinañ ko waajal, incha Allah. Bismillah, Abdourahmane.
Waaw, fa tabarakallahu. Auzu billahi samil alim min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi seetaan Habib Ba TV, ñu ngi leen di ziyaara ci guddi àjjuma bi, di leen di ndokkele, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli seen sutura.
Amin.
Ah, ni mu ko waxee mooy amee, ndax ale yi nga xamante ni mooy ale sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ñu ameel ko fii ci Grand Dakar, rond point Jet d'eau ba rond point Liberté 5. Sëñ Pape Malick Sy radiyallahu anhu, moom la sëriñ Babacar Sy feeñu.
Ndeysaan.
Ndax sama ale yi ni mu mel neexuma.
Est-ce que.
Waaw, mu woo nag ku ñuy wax sëñ Babacar Cissé, di Pape Cissé. Mu woolu ma, woo ñun ñett, ñu toog ñu waxtaane ko. Sëñ Pape Malick amoon yéene nag pour nettoyer ko alem yi.
Ndeysaan.
Ah, Yàlla dogal li muy dogal. Mu génn àdduna ci diggante bi.
Ndeysaan.
Waaye ndigal bu ko ñitu Yàlla joxee, jëfe rek moom moo ci tegu. Moo tax tey fédération de daayira Tijane bu Dakar ak banlieue, képp kuy daal daayira bokk ci, ñoom ñu àndandoo ak.
Ndeysaan. Incha Allah.
Mooy nekkoon li nga xamante ni moo ñu fi dajale. Ñoo ngi nii ci àll yi.
Ndeysaan.
Incha Allah di ak di ko superviser, ndax liggéey bi tàmbali na tey ci suba, ndax garab yi nga xamante ni yëpp ñoo ngi fi. Commencé nañ ko leeral. Boo ñëwee tey ci àll yi, da ngay xam ne changement mu ngi commencé am ci àll yi, ci leer bi nga xamante ni leer na.
Ndeysaan.
Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, ba ñuy tudd àll yi, ba mag ñi demee ci moom, wax ko beneen àll, dafa ne àll boobu dafa tilim, dafa salte, da ngeen seet àll bu jub, àll bu rafet, àll bu nga xamante ni dafa mel ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy jub.
Ndeysaan. Est-ce que Wallaay ndeysaan.
Babacar Sy dafa jub, dafa sell. Bu leen seet ale boo xamante ni dafa dëng, ndax daraam dëngul.
Dëgg la.
Moo tax ñu seet ale bi ci début ba ba ca fin, amul jàddkaay.
Dëgg la.
Amul rond point, amul dara, te 1 kilomètre 500 la.
Est-ce que.
Ba ñu ko defaree, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara ji, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amin.
Moo àndoon ak Serigne Abdou Aziz ak xalifa bi.
Ndeysaan.
Babacar Sy Mansour ak Serigne Maodo Sy ak muxaddam yeeg imam yi ñëpp. Ñu àndandoo ñëw inauguré ale boobu.
Ndeysaan.
Ale boobu nag lañ fas yéene def si sunuy mbir. Léegi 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 ñu ngi toog rek du xool, ndekete ale bi juróomi talee ci nekk.
Est-ce que
Mu delluwaat si juróomi sëñ Babacar Sy.
Allahu akbar.
Waaw, seen diine, seen tarixa, seen métier, seen daayira ak seen yoonu ci awa.
Ndeysaan, est-ce que.
Delluwaat si juróomi valeur am yi. Góor du xam fàq, góor du tiit ba fen, góor du ñàkk sàcc, góor du soppeeku, góor du jàpp bàyyi.
Ndeysaan.
Boo ñëwee fii tamit ci àll yi, di nga fi fekk police bi mu ngi janoog jumaa ji.
Dëgg la.
Nga ñëw xool gis église bi ngi ci wet gi, janoog sapeur pompier.
Sapeur pompier, wallahi.
Nga daw fële ca kaw gis këru Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour nekk na la ci bopp àll ba.
Wallahi.
Masjidul Rasul moom it mu ngi fee, bu jumaa ji nga xamante ne maam Alaaji Abdou fa la doon jullee.
Wallahi.
Ci bopp àll ba.
Ndeysaan.
Waaw, nga gis fii banque yeeg administration.
Wallahi.
Mairie yeeg yëpp a ngi fi. Daanaka dafa ne àdduna bi moom moo dajawaat ci biir àll bi.
Dëgg la. Ak garage bi gën a mag ci Dakar Dem Dikk.
Ak garage bi gën a mag ci Dakar Dem Dikk.
Wallahi ndeysaan.
Daanaka boo xoolee li wala jëm ci wàllu gouvernement ak ci wàllu diine, moo xam chrétien la wala musulman, yëpp boo ñëwee tey ci àll bi da nga fiy fekk àll Cheikh Seydi Aboubacar Sy.
Ak bureau passeport ba.
Ak waa ak bureau des passeports. Ñuy tukki sax fii la ñuy ut see këyit ci sëñ Babacar Sy.
Wallaay ndeysaan.
Pour tukki fii la ñuy ut see këyit ci sëñ Babacar Sy.
Wallahi. Wallahi.
Kon daanaka ah loolu la Yàlla dogal.
Dëgg la.
Vraiment ñu war ko melal mu rafet, ndax moom dafa fonkoon environnement, moom sëñ Babacar Sy.
Ndeysaan.
Dafa fonkoon environnement. Sëñ Abdou nga koy nettali. Bés ba mu waree recevoir gouverneur de la République, ba mu ñëwee ñu toppatoo toppatoo ba pare, dañoo teg benn cendrier. Mu ne waaw, lii lan la? Ñu ne ko tubaab del bu lekkee ba pare il faut que mu tox, te bu toxee fii la koy def. Bu dee loolu na ci teraangam la bokk, ngeen bàyyi ko. Kon environnement daf ko mës a bàyyi xel.
Ndeysaan, dëgg la.
Moo tax waruñu toog ci environnement bu nga xamante ni dafay am benn sikki sàkk ñu tuddee sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Dëgg Dëgg la.
Loolu moo ñu fi dajale pour ñu def ko, waaye ndigal gi ndigalu sëñ Pape Malick la.
Dëgg la. Ndeysaan.
Moom la ko sëñ Babacar Sy wax, te sëñ Pape Malick daan na wax ni par jour daan na gis sëñ Babacar Sy neuf fois.
Wallaay ndeysaan, est-ce que.
Wax na ko Tiwaawan te ñëpp dégg nañ.
Dëgg la.
Kooku bu la waxee ni seen maam nee na ale yi ni mu def neexuñu, boole ko ñun jeunesse yi ak ñi fi nekk yëpp taalibe ñu war. Loolu dañuy sant Yàlla rek bu baax a baax bu.
Dëgg la. Ah, macha Allah, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla. Mais tey looy woowee tey ndaw yi loolu ban maanaam bonne communication ngay def ak ñoom pour ñu mën a ñëw teel a ñëw def ko?
Waaw, ndaw moom moo dese kàttan. Mag ñaan la dese.
Dëgg la.
Te yëpp ñi nga xamante ne yëpp ndaw lañu. Képp ki nga xamante ne sëñ Babacar Sy mii def nga ko ci sa xol, te mës nga jaaxle benn bés ne barke sëñ Babacar Sy, ñu ngi lay wax ni tey jii ameel nga ko bés bi nga xamante ne war nga ko defaral li mu bëgg.
Ndeysaan, dëgg la.
Moo tax fépp foo mënti nekk, moo xam daayira nga, moo xam association nga, moo xam jamiya nga, moo xam loo mënti doon, na ngeen préparé wu yéen ñëpp. Ngeen sol seen tenue ya ngeen am muy tenue liggéey. 7h30 mu fekk ñu fi ñun ñëpp.
Incha Allah.
Ñu àndandoo liggéey ko incha Allahu. Balaa tisbaar, liggéey bi jeex.
Jeex.
Ñu mën a delluwaat ca activité yi.
Dëgg la.
Ndaw ñëpp ñu ngi leen di woo appel solennel pour yéen ñëpp ngeen ñëw ci àll sëñ Babacar Sy.
Incha Allah.
Àll sëñ Babacar Sy nag mu ngi nekk boo ñëwee ba Grand Dakar, rond point Jet d'eau bi. Foofu la tàmbalee, dem ba rond point Liberté 5. Mooy foofu kër sëñ Mansour nekk ca bopp ba.
Dëgg la.
Loolu la ale yu toll, incha Allah ñun ñëpp nañu ñëw, dispositif yëpp jël nañ ko. Ku fi ñëw fii di nga ndekki.
Incha Allah.
Di nga daxaaru Baye Mbaye.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Barakallah.
Ah, macha Allah, am na solo. Du ma la téye ndax yaa ngi ci activité yi, yaa ngi boobu ba léegi ñu ngi déggante, mais yaa ngi ci xataange. Li nga def wax dëgg Yàlla matal nga. Kon nag Yàlla na Yàlla fay. Di jox nag rendez-vous bi jeunesse bi yëpp ñi nekk Dakar, ku ci mën na teel a ñëw, incha Allahu rabbi, ñu bokk yiw bi incha Allah.
Amiin, ñu ngi gërëm bu baax Habib Ba TV.
Wallaay yéen ñoo far.
Boobu dina def reportage bu baax a baax.
Incha Allah, wallahi.
Nañu suivre Habib Ba TV.
Wallaay ndeysaan, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Kontaan nañ bu baax Abdourahmane, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Baax na, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, macha Allahu rabbi, Abdourahmane Paye nga xamante ni moom moo jiite wax dëgg Yàlla fédération bi nga xamante ni moom moo jiite daayira Tidiane banlieue Dakar, wax dëgg Yàlla di ci woon ak ñëpp, waaw.